Serigne Babacar moom Kaolack la dëkk, xam naa ni kooyu fas la yor, waaye moom kenn bëgg ko, na ñëpp ndeyam fële ndaw kooy bu salte. Babacar ku ko xool ak tilimaayam xam ne kooyu Kaolack yooyu la yor ak kooyu Kaffrine, gémminam gu salte gu mbuuraan googu moom kooyu fas la yor, xam naa mooy katt Mami Kia par guddi. Waaye Pascal ku ko gis xam ne Pascal dafa kooy ba yàqu. Loxo Pascal yi boo ko xoolee, gis nga loxo yu wow yu gudd yooyu, boo ko xoolee xam ne lépp kooy la. Boo xoolee bakkanu Pascal, xeetu tuñam, xam ne ku mën a maccante la, ku mën a fóonante, ku mën a defarante la. Boo xoolee Pascal, xeetu kanamu Pascal rek boo ko xoolee, ñun kooyoloki bu ñu xoolee Pascal rek dañuy xam ne Pascal li mu waroon am ci yaram yëpp ci kooy, parce que Pascal yi dafa sew te ñun ñu sew ñi lépp kooy la. Waaw, ba pare kooy yu am sidit yooyu la Pascal yor, ndax loxo bi boo ko xoolee da ngay gis sidit yi di ci traversé. Xam naa xale yu jigéen ñi nag yéen a ngi dem ci live fam di ko message naan ko Pascal dama laa nopp, waaye kum ci kattu doo ko bàyyi. Léegi nag coow li jeex na, live fal sa live, bañ maa tudd. Barke alxuraanu karim maa ngi lay sàjjal waaye neexuma. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wal kitaabi, li ma la wax yëpp wóor na alxuraanu karim. Bu subaa damaa julli jéggalu ko suñu borom, parce que neexuma, parce que siquma ak yow loolu, parce que siquma ak yow saaga, siquma ak yow wax lu ñaaw, parce que musoo maa wax lu ñaaw, musoo maa def lu ñaaw. Respect moo doxoon suñu diggante. Ma gis la, bëggal la suma bopp, nga bëgg ma, ñu nekk ci jàmm. Mais bul topp sénégalais, ay seytaane lañ. Lii lañ la bëggaloon, sénégalais yëpp lii lañ la bëggaloon. Ñu toog ci sa live boobu yëpp di la jey naan la yaa ngi ci combat bu noble, dañuy duul. Ñoom dañu bëggoon ma taf la di la xas, dañu bëggoon ma taf la di la wax lu ñaaw, mu des ci YouTube beeg TikTok bi. Te tu es quelqu'un, nit ñi dañ la respecté. Yaa ngi France googu nekk fa ak say nawle. Wally Seck bu ñëwee ànd ak yow, waykat yu baax yi bu ñu ñëwee ànd ak yow, kenn musulaa dégg ci lu ñàkk fayda. Yow Pascal, tu étais quelqu'un digne. Saa boo yéegee ci live, muy live fu Adamo, fu ñuy waxee nit lu bon, nga yéeg taal sa, nga yéeg taal sa nu mu tudd, nga yéeg taal sa TikTok, dugg wax ak nit ñi ba ñëpp déglu la, nga wàccaat. Musoo wax lu ñaaw, musoo def lu ñaaw, ñëpp respecté la ci. Nga toog tey Mami Kia mu perte mii, Mami Kia mu ñàkk classe mii, caga bu perte bii nga xam ne Kaliphone la ko toppaloon. Kaliphone ne ko sa data bi neexul, mu dem ci ñoom Adamo, dem ci ñoom Fernando, dem ci ñoom Max, fu ne mu dugg fa. Mami Kia nga xam ne keroog ba ko yaay ji wasin, ah, ci live fu TikTok la ko wasinee. Keroog ba ko papa yi tëdd, ba papa ji tëddee ndeyam, ñeexu TikTok lañ tëmbal ci data yaayam ji. Ngay déglu Mami Kia caga boobu mu lay dugal ci nonsense yi. Que ça soit la première et la dernière fois. Amel naa la nag teraanga goo xam ne fu ñu daje dama la koy jox, dàmpee la ko. Waaw, parce que man danga ma tooñ, ma tooññeer bi. Bi nga ma tooñee kenn yëgu ko. Bi nga ma tooñee kenn yëgu ko. Dañ ma ko wàcceel ndànk, bu ma neexoon ma ignorer la, parce que li nga ma wax ça ne me fait ni chaud ni froid. Tuddoo sama tur, sama audio nga teg naan imaam kan nangam. Mais man maa bëgg, man xam nga li tax ma kaay ma dee la nag Pascal, kaay ma dee la leen, déglul ma wax la la réalité. Ma dee la Pascal, ma dee la réalité. Xam nga kan moo tax ma sàjjal la? Mami Kia laa jéppi. Yow jéppiwu ma la de, Mami Kia laa jéppi, xiifoon ko, bëggoon toj cottu ndayam. Moom Mami Kia moo tax ma sàjjal la. Mami Kia laa jéppi, maa ngi ko jéppee ca laay fu Kaliphone Sall bu ñëwee. Xale yi jigéen ñi Sénégal yëpp Mami Kia lañ jéppi. Eh, ñi jéppi Mami Kia yi ana ngeen? Ana ñi jéppi Mami Kia? Bind leen kan moo jéppi Mami Kia. Bindal neel man, ana ñi jéppi Mami Kia? Dégg nga, xoola, ana ñi ko jéppi? Tàllal leen seeni loxo. Dégg nga, ñii ñëpp Mami Kia lañ jéppi ñëpp. Xoola sama live bi, ñëpp a ngi naan man. Xoola ñii ñëpp, xoola Mami Kia, ñii nee na dafa seytaane. Ñëpp a jéppi Mami Kia, ñëpp a jéppi Mami Kia. Xoola ñëpp, ana ñi jéppi Mami Kia? Ana ñi jéppi Mami Kia? Ñëpp a ko jéppi. Xoola jigéen ñi Sénégal yi, xoola sëy. Ana ñi jéppi Mami Kia? Ana ñi jéppi Mami Kia? Ñëpp a ko jéppi. Xoola jigéen ñi Sénégal yi, xoola góoru Sénégal R naan hello avec enfin tu sais parce que patati patata Sambata Njaay di def ak gémminam gu toj cottu ndayam googu, di def ak kanamam gu dëgg ndayam googu ak ñaawaayam. Moom Mami Kia, salte waayam.
Lëfam lu ron mel ni kanamam gu ron gi ak gémminam gu xat gi mel ni data liir. Ku wax mu naan dalay miite, ku wax mu naan dalay bloqué. Nekk ci live fu Kaliphone bi, Kaliphone toj cottu ndayam ne ko ci biti, jël ñoom fulaani xale yu am maanaa yu rafet yi teg leen fa, xol bi di dagge. Mami Kiya laa jéppi Pascal, moo tax ma toj cottu ndayam boole waale la ci. Sëriñ Babacar moom ay dof buy taxawaalu la. Moom xam naa ma ko jekk woon, kooy bi laay xëcc moom sëñ Babacar. Kooy bi laay buddi, kooy bu ñuul bi laay buddi, bu ko xool ak gémminam gu gudd googu ak fas, kanam gi mel ni kanamu fas. Kooyu Kawlax yooyu la yor. Xam nga Kawlax ak Kaffrine ndox mu xorom bi moo tax seen kooy yi day gudd. Kooy bi laay buddi rek ne ko dirip xëcc ko. Taf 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 njegenaay ci gémmiñ gi, ndax sëñ Babacar kuy kattanteeg moom boo jàkkaarloo gémmiñ gi rek doo mën a daanu, waaye foog nga jël njegenaay taf ko ci kanam gi pour mu bañ laa siiñ. Doome xaraam. Mais yow Pascal, tu es quelqu'un de personnalité. Moo tax ma taalaat live bi pour li ma waxoon yàq ko, dama koy defaraat. Ndax sénégalais yaa ngi nii toog ci sama live bi fees fi dell, te bu ma fi fanaanoon ba bër set dañuy toog, ndax sénégalais yi góor jigéen ñi lañ bëgg. Sénégalais yi góor jigéen ñi lañ bëgg. Vous vous fatiguez pour rien. Sénégalais yi góor jigéen ñi lañu bëgg. Yéen amu leen lu ngeen di jox sénégalais yi. Du ngeen leen jox happiness, du ngeen leen jox mbégte, du ngeen leen dindil seen stress. Sénégalais bu ñu amee naqar dañuy dem di déglu yéen ay waxi, seen wax yi kasaw kasaw yi nga xam ne day stressé nit ñi, ay wax yu négatif ngeen di wax. Dañuy ñëw ci góor jigéen ñi, góor jigéen ñi di dindi seen stress, di leen kontaanloo. Et sénégalais yi bëgg góor jigéen, dugal leen kër. Ban sénégalais ana ñi bëgg góor jigéen yi? Yéen sénégalais, sénégalais yi ana ñi bëgg góor jigéen, dugal leen kër. Ah, dugal leen kër. Ñu ngi nii, kër yaa ngi nii di xonq. Sénégalais yaa ngi nii, góor jigéen ñi lañ bëgg. Ñu ngi nii, ñu ngi nii, kër yaa ngi nii. Nañ waxante dëgg. Donc tey continuer sa life. Man seetaanuma la, bañ naa ko ba dama la bloqué, ñu bloqué wante. Waaw, nekkal ci sa jàmm, ma nekk ci sama jàmm. Suñu demee ba dajewaat ci àddina, fu ñu mënti daje, bu ñu dajee nga ni ma maam booy, ma ni la nenne, nga ni ma ay maam li nga ma wax, ma ni la baal ma. Nii laa la koy waxe, baal ma, baal ma, ma ne ne tuuti baal ma, jikko góor jigéen gi ñëw rek, baal ma. Soo xefee ma ni la am ndàmpaay ngi nii, ndax man fu may dox damay gànnaayoo xaalis. Su ma gànnaayoowul xaalis, ma génne jaaro baaraam wala ceenu or jox la. Man damay maye. Waaw, soo insister ma ni la nag nen ne loo bëgg. Boo bëggee ma invité la fu ma ne, nga ñëw nàmp sama ween ndeyjoor bi, ma naax jox la li ci wëlis bi. Boo xefee sax ma jox la passeport bi, nga nekk ci jàmm. Jàmm ne ñooy. Lii laa bëgg. Dama ne nañ séq jàmm, ñu séq salaam. TikTok bii daanoo def yi, yow doo kaakat. Ñu dugal la ci kaa. Xamoon nga ni dégg naa ci audio biñ ma daggal, am ko la naan kas Pascal léegi da ngay kaa. Yow kaa jigu la. Première kaa bi nga kaa, mbaaya nga kaa te jëlee woo ci jàmm. Delluwaatal ca la nga nekkoon, nga dund sa dund. Waaw, man bu may xuloo damay mën a xuloo ku ñaaw. Man ku ñaaw, ku ñaaw laay mën a xuloo pour mën la wax lu bon. Waaye yow da nga rafet. Maa ngi nii jàkkaarloog sa photo bi, di jàkkaarloog une beauté tellement beau. Tu es quelqu'un tellement beau. Su ma jàkkaarloo woon ak nga ñaaw, dama la neex sa kanam gu ñaaw, mënu ma laa xas. Yaa ngi nii nice ba pare set ci doomu sénégalais. Yow yaa ngi mel ni doomu ghanéen, yaa ngi mel ni américain. Set wecc, sa yaram bi set. Ah, nga sol lu rafet, kase say couleur, sa sikkim yi rafet nii, nga def beauté, sa bëti nice, sa yéeli lépp set. Ah, góoru sénégalais nga xam ne dañuy ñuul, tilim, ñaaw, seen bëti xonq cur, ñu salte. Nga takk sa montre jamaa nii, ah, defar sa chaîne or, jaagar jaagari. Lii sax war ngaa rus Wally Seck naan mbaa yaa ngi xuloog Pascal. War nga rus Wally Seck naan mbaa yaa ngi xuloog Pascal. Yow Wally nga bëgg te Wally sama rakk la. Yow war nga rus. Nit ku ne daa am koo koy ruse. Yow xam nga ni boo ma sàjjalee tey, may sàjjanteeg yow, ñu naan Wally Seck kuy Pascal, ñu ne Pascal Wally, ak man ni ma mel ak Wally, yow loolu war nga koo rus. Ah, faramaareen nga. Nekkal nit, nekkal nit, nekkal nit. Sénégalais yooyu yëkki sa life ay duulkat lañ, tekkiwuñu dara. Kuy Pascal, sénégalais yooyu yëkki sa life ay duulkat lañ, tekkiwuñu dara.
Ay meloon ni aadamoo su ma doon wane samay message ak ñi may wër ak ñi may nangam. Gis nga xeex bi ngeen ne da ngeen di xeex góor jigéen, barke alxuraanu karim, keroog ba góor jigéen ba ñu commencé jàpp góor jigéen Sénégal ba tey, message yi may jot te ay góor a may message. Taxul góor, xale yu góor yi bàyyi góor jigéen yi. C'est que kay man maa dul séq ak man kattantewuma ak sénégalais, que ça soit plus sûr et clair, kattantewuma ak ñoom, séquma ak ñoom dara. Nañ téye seen xuur yu didim yeeg seen koy yu dëng yu ñaaw yu salte yi, seen koy yu salte yi, seen xuur yu didim yu dëng yeeg seen jongal yu am wokkatu yooyu nañ ko téye, seen yaram yu didim yu am heure yu xasaw ak seen xetu pokotaan. Kattantewuma ak ñoom. Moo tax kenn du ci mën a génn ne ma mbaaye nangam. Mais nag li may wax ak yéen mooy, Pascal, il faut te respecter. Tu es quelqu'un de valeur et tu t'es valorisé. Respecter sa bopp, nga continuer ci sa liggéey, toppatoo sa soxla, toppatoo sa ñàmbur. Gis nga boo dugalante góor jigéen yi ñu nekk fi di la xas, ñun gis nga ñun yàqu nañ ba pare. Ñun amul lu ñu waxul ci àddina, ñun lu ñu waay xas. Gis nga tey bu ñu bettoon ne ñoom, xam nga tey riiru Pape Cheikh Diallo bii, li tax tey Pape Cheikh Diallo choqué sénégalais yi, parce que kenn xamalu ko dara. Li tax Pape Cheikh Diallo choqué sénégalais, Djiby Dramé, ñoom kenn xamalu leen dara. Waaye tey jàpp bii ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, buñ ma ko jàppoon du saf sénégalais yi. Dañ naan ah, Pape Mbaye góor jigéen boobu, du leen bett. Lenn kay moo leen bett buñ leen nee dama sida, te man sidaawuma, maa ngi nii wér péng, parce que man du ma kattanteeg ku feebar, man du ma kattante ubbi, du ma kattante ak yoos. Man laaj ma góor jigéen ñi ma xam, man du ma kattante ak ubbi, du ma kattante ak yoos, parce que dañuy dem di roñi feebar di ñëw di la ko indil. Man kattantewu ma ak ubbi, kattantewu ma ak yoos. Waaw, loolu moom laaj ko góor jigéen international yi ma xam. Man du ma kattante ubbi, du ma kattante yoos. Ubbi yeeg yoos yi ñoom ñooy wàllante. Kon man wàll googu man dinaa ci mucc ci kattanu suñu borom bu tedd bi. Léegi nag sooy kaa na nga ciy génn. Waaw, léegi nag jeex na. Pascal, mon chéri d'amour, jeex na tàkk. Continuer sa life, continuer sa life, nga life sa life. Ñi ñaa ngi lay seetaan, yaa ngi téye bës bi. Sénégalais yi ay dof yu stressé lañ, amuñu lu ñu def, julliwuñu, wooruñu, nattuñu asika, demuñu jaamuñu Yàlla, toppatoo vie wu jàmbur yee leen intéressé. Tey jii ni ma la tafee nii moo tax ñu toog fi fees fi del. Su ma doon waxtaane leneen lu am solo duñ fi fees. Te yow comme que da ngay taf nit ñi di waxtaan ci seeni mbir ak di wax ci mbiru nit ñi, loolu moo tax sénégalais yi di la seetaan. Génnal ci samay mbir, ma génn ci samay mbir, say mbir. Soo duggee samay mbir wala nit dugg ci sa live di wax samay mbir, Pascal, dama la bëgg, dama la rus. Maa ngi la ko wax, nañ la ko daggal yóbbul la ko. Dama la bëgg, dama la rus. Barke alxuraanu karim, maa ngi wax ak yow, maa ngi lay sàjjal, waaye maa ngi sàjjal koo xam ne je l'estime beaucoup. Dama la estimé, da nga jantal. Tey bu ma doon jigéen damay ñëw ne la Pascal, dama la nopp, nga nopp ma, ñu sëy, ma teral la, ne la je suis amoureux. Mais du ma jigéen. Su ma doon jigéen damay ñëw ne la Pascal, je suis amoureux de toi, ñu sëy. Bu ñu sëyee nag dama la naan Pascal amul tëdd, fóonante rek la ñuy def, parce que ku xool sa loxo yooyu xam ne kooy kese nga, ndax dangaa sew, te nit ku sew day rëy kooy. Te xam naa ne yow boo demee kooy yu rëy yooyu am sidit, bopp bi yaatu yooyu nga yor, da ngay xaraate, te bëgguma ku ma xar. Donc nañ séq jàmm, séq salaam, nga def say live, nit ñi di la seetaan, nga continuer say live TikTok, ambiance sa ambiance, mbaboor sa mbaboor, mais génn ci mbaaya. Man maay yaayu góor jigéen yi. Waaw, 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 man maay yaayu góor jigéen yi. Nëbbuuma, làquuma, dama am sutura. Man dama am sutura. Amzo Zozo mi nga taxaw ne daa assumé, maa ko gën a assumé, parce que Amzo sama kër la daan jàngee góor jigéen ca Hann Maristes. Waaw, man ba ma nekkee Sénégal ba ñuy jàpp góor jigéen ñi, sama kër lañ leen fekk Maris. Hann Maristes la ñu ñëw sama kër, jiital leen, fekk fa góor jigéen yu mag a mag yi nag, fekk ñu fa góor jigéen yu ndaw yi. Grand góor jigéen yi lañ fa fekk, góor jigéen yu mag yi. Yéen xamul leen góor jigéen, ay soi-disant góor jigéen ngeen xam. Donc tey dama bëgg ngeen toppatoo seen soxla te bàyyi ma ma toppatoo suma soxla. Bindu leen ma, moomu leen ma.
Man Yàlla moo ma bind, moo ma sàkk, moo ma moom, te dérangé wu ma suñu borom. Bi ma xoolee, bi Yàlla xoolee xam ne Sénégal ga ma juddoo dañoo soxor, Sénégal dañu bon te mënuma faa dund, Yàlla daf maa indi fii ci Amérique. Indiwu ma Amérique toroxal ma, daf ma indi Amérique teral ma, indi ma Amérique jox ma passeport, may dem fu ma neex ci àddina. Mu ne ma nag benn dëkk laa bëgg nga bàyyi ko. Ma ne ko ban dëkk? Mu ne ma Sénégal, parce que dañoo soxor. Yàlla moo ma ne yéen da ngeen bon, da ngeen soxor, moo tax ma bàyyi leen. Fu ma neex dugg ci àddina, Yàlla jox ma teraanga. Man je suis millionnaire, je suis une millionnaire. Waaw, ba may denc 100 millions booba amaguma sax 24 ans. Ba may denc 100 millions, 100 millions ba ma koy denc mu dajaloo, booba amaguma 24 ans, te léegi am naa 42 ans. Bu ma leen limaloon li ma denc ci ay millions, du ngeen ko, da ngeen naan du dëgg. Man je suis une grande dame. Ba may yor ay kilo or booba amaguma sax 22 ans. Ku ma xam Sénégal xam ne ba may takk ay kilo or, ay miiru caam maa njëkkoon première nekk client am, Yoro Laam maa njëkkoon client am, Dame Diop maa nekkoon client am. Man ca jaaykatu or yu njëkk ya laa bokk. Ba tey Yàlla gën maa ubbil xéewal, may dem Dubaï di jënd samay or, 200 000 dollars maa koy jël di ko jaay or, cent et quelques millions ma yóbbu ko Dubaï jaay ko or, gàddu sama saak. Ñii dajeeg man Dubaï ñëpp, laaj leen Sénégalais yi nekk Dubaï, ku ma ci gis sama saak bi dama koy duy or ba mu fees dell te maa ko moom. Kon man je suis une grande dame. Man pertuma ci li ma doon, pertuma ci lu ma doon. Bu fi yemoon sax day neex. Dama ne man bu ma dee woon sax, Yàlla jël ma tàbbal ma safara ëllëg yombal xiyaam, dama ko naan jërëjëf yow suñu borom, parce que ci àdduna teral nga ma. Man bokkuma ak yéen ñi nga xam ne da ngeen torox fii ci àddina nar a torox yombal xiyaam. Man su ma Yàlla dugaloon safara sax ëllëg yombal xiyaam, dama ko naan jërëjëf. Mu ne ma li tax nga ne ma jërëjëf te maa ngi la jëmee safara? Ma ne ko parce que danga maa teral ci àddina ba ñëpp gis ni teral nga ma. Kon génn leen ci man, maa ngi toog jàpp sama ñàmbur, nekk ci sama bopp, tooñu ma kenn. Yéen man dama, est-ce que da ngeen, man bu ma fekkee nit kuy wax lu bon mbaa kuy xaawi sutura nit wala kuy toroxal doomu aadama, damay yëkki sa live ne la bul wax loolu. Man lu baax rek laa nekke ci TikTok bi, lu rafet laa fi nekke, jaxasewuma nit ñi. Su ma neexoon di jaxase nit ñi, su ma neexoon di kaa nit ñi, su ma neexoon di taf doomu aadama yi du dugg ci seen vie, su ma neexoon di taf doomu aadama yi du dugg ci seen vie, ni nit ñi xawee sutura mënoon naa koo def. Su ma neexoon ku ma message ma jël sa message divulgué ko. Su ma neexoon ku ma waxal fii ci TikTok bii génn taxaw weer la. Te pourtant am naa lu ma weeree sénégalais, am naa lu ma weeree doomu aadama yi, mais damay sóoraale Yàlla suñu borom, damay sóoraale Yàlla ne loo def doomu aadama day ñëwaat ci yow. Mais nag su ngeen duggee ci man nag damay génn, parce que sénégalais lii ngeen bëgg, ku leen di affronter, ku leen di affronter ngeen di bëgg, ku leen di daw ngeen bëgg, mais bëggu leen ku leen di affronter. Man damay taxaw affronter leen. Man du ma Maam Ndiaye Savon, du ma ñiy miim, du ma ñiy daw. Man du ma toog naan nit ñi dañ ma bëgg ki, nit ñi dañ may defal nangam. Dama ne la man su àddina bi yëpp xëyoon bàyyi man, maa ngi am naa loo xam ne mën naa ko dundee ba keroog may dee, ndax Yàlla du ma bàyyi. Man dama pare de. Man bokkuma ak Maam Ndiaye Savon yooyu de. Ay Maam Ndiaye Savon yooyu nga xam ne da ngay taxaw ñu naan la waaw Maam Ndiaye Savon nangam ak nangam, Sambata Ndiaye patati patata, ñoo la fal ñoo lay folli. Déedéet, man kenn falu ma, man Yàlla moo ma fal te Yàlla teral na ma. Man bu ma àddina bépp toogoon, ñëpp tongoo ma, ñëpp ba ma, kenn du ma jëflanteeg man, kenn ñëpp suur ma, damay dund parce que fexe naa ba defal sama man kenn bopp, yor sama bopp, Yàlla yor ma. Kon léegi problème bi jeex na. Pascal bu ko kenn dem naan ko Patricia. Mami Kia nag ku mën toj cottu ndeyam toj ko. Waaw, Mami Kia. Pascal moom bàyyi leen ko, bu ko kenn ne Patricia. Mais Mami Kia ku mën a toj cottu ndeyam tojal ma cottu ndeyam, parce que doome xaraam la. Lu Pascal dugg suba ba ngoon moo ko ci dugal. Doome xaraam la, caga la, caga bu perte la, caga bu amul dara. Sa data bi boo ma ko abaloon ma tabax château. Yow Mami Kia, yow sa data boobu, sa data bi yow Mami Kia boo ma ko abaloon une semaine ma tabax château. Nga yor data. Ñun ñi nga xam ne yoruñu data sax te bëgg am data, ñun tekki nañ. Ñun ñi yorul data yor ay kooy bëgg am data, ñun ñi dul jigéen bëgg a nekk jigéen, ñun sax tekki nañ. Yow nga nekk jigéen am data, am ween, def ak sa forme bu ñàpp ndeyam boobu mel ni mbuusu ndox. Soo ma abaloon sa data bi une semaine ma tabax château. Yow Mami Kia nga perte, ñàkk classe. Xale yu am maanaa yi sëy ak tubaab yi, xale yu am maanaa yi perte yi tekki France, xale yu am maanaa yi am teraanga biir France ñépp.
Heure bi fekk nañu tëdd ci seen château yi. Heure bi fekk na leen ñu nekk ci, nu mu tudd, ci seen mansion yi, climatiseur yi tiim leen. Yow nga toog ci sa douche bi, connecté ci sa wifi building bi, dëkk ci maison de sociale tubaab yi. Nga toog yow Mami Kia, live foo live nga yéeg fa. Xale yu baax yi sax dañuy dugg live jékki-jékki ne damay liggéey suba. Yow ku ubbi live 5 heures ci ngoon nga toogal ko ba 6 heures du matin. Ku ubbi live 5 heures ci ngoon, Mami Kia, nga toog ba borom tàggoo ngay soog a wàcc. Kaliphone da nga daan fanaan ci moom ba bër set. Kaliphone jéppi la loolu. Soo waxee mu ne la Mami Kia noppil, ñëpp jéppi la. Ñu dàq la palaasu Kaliphone, nga ne ci Pascal, nga ñëw naan Pascal waaw Amérique sax góor jigéen yi. Eey, tojal sa cottu ndey. Amérique dëkku góor jigéen la. Fii c'est le monde des góor jigéen. Bañ nañ ko ba màkku góor jigéen ñi sax fii la nekk, Atlanta fii ma dëkk. Dama ne la bañ nañ ko ba dañ ne màkku góor jigéen ñi, màkk góor jigéen ñi, màkk dajaloo bi ñu ñey dajaloo màkk góor jigéen ñi, nee nañ fii la am Atlanta. Mooy góor jigéen ñi Labor Day weekend, góor jigéen ñi ci àddina bi yëpp Atlanta la ñuy daje. Dëkk bi góor daf fi manqué, góor amu fi. Moo tax xale yu góoru Nicaragua yi ñi ci rëy kooy ñu ngi toj dëkk bi. Xale yu jigéen ñëpp topp leen américain yi. Xale yu góor yi fii dañ fi am sak ba ñu wàccee ci dëkk bi ñuul kukk, yor seeni koy, ñiy jóge Jurbel, ñiy jóge Kawlax, ñiy jóge Ndar, ñiy jóge Louga, ñiy jóge Njaaréem, yor ay koy fas, musuñoo ñam jigéen. Ba ñu wàccee ci dëkk bi, américain yi dañ doon yuuxu di leen xëccoo, ndax dëkk bee amul góor. Loo ñaaw ñaaw ñaaw, américain nopp la, parce que dëkk bi góor ñu rafet ñëpp ay góor jigéen lañ. Ngay duul naan même aux États-Unis ils n'aiment pas les homosexuels. Sa caapa nday yow Mami Kia. Ici c'est la fii mim réew góor jigéen yee ko moom. Réew mi góor jigéen yi ñoo ko moom. Kin rën kin dën mim réew, réew mi ko gën rën tëtë rën kin dën. Réew mi góor jigéen yi ñoo ko moom. Amérique moom bañ koy sanc dëkk Christophe Colomb. Christophe Colomb mi découvrir Amérique góor jigéen la woon. Christophe Colomb, xam nga moom moo découvrir Amérique. Christophe Colomb mi nga xam ne moo découvrir Amérique, Christophe Colomb góor jigéen la woon. Oncle Sam mi nga xam ne moo tamp Amérique, defar pays taxe bi, Oncle Sam góor jigéen la woon. George Washington mi nekk premier président des États-Unis góor jigéen la woon. Kon dëkk bi dëkk góor jigéen la. Ku ko weddi rek naa génn sax nga xool ma bët boo xam la fii. Ku ko weddi ne du ndax góor jigéen am na fi droit, naa génn nga xool ma ne ma sa bët bi suufa ngi ci. Buñ dul daqaar sa ndey ca niim ga ak ca jakartaaya, te bala ñuy daqaar sa ndey dañ lay tëj ba nga rab soog laa génne. Nga taxaw naan aux États-Unis Mami Kia, Mami Kia daal a toj cot ndeyam, xale bi caga bii. Mami Kia daal yaa ñaf sa ndey nag. Mami Kia nag sama doom ji nag maa fii nag yaa dégg sa ndey nag. Mami Kia yaa perte ci jigéen, ci caga, perte di jaay sa data, perte di jaay sa lëf, perte di jaay sa coppret, perte. Amoo caq, amoo jaaro baaraam, amoo lam, doome xaraam ji naan wees, naan wees Pascal wees. Dinaa ko wees sa cottu ndey yow Mami Kia, dinaa ko wees sa cottu ndey. Maa leen gën a nekk bandi foofu. Golo du bàyyi yéeg. Koor gee ma jàpp rek may naafile aka di woor, waaye ko wes naafile aka subaa ma sangu ba set, jàpp julli, jéggalu sama borom, ndax Yàlla xam na ni da ngeen ma tooñ. Jotewu ma ak yéen dara, tooñu ma leen, maa ngi toppatoo suma soxla. Yéen a ngi jël seen góor jigéen ñi di rey, sama gat newu ci. Bu leen yem ci ay criminalisation góor jigéen ak ay taf góor jigéen ak xeex góor jigéen. Jël leen góor jigéenu sénégalais yëpp ngeen baxal seen ndey ñoom ñëpp, rey leen, jël yax mi xoolu muucu ko. Loolu sama gat newu ci. Man je ne suis pas sénégalais, man américaine laa. Je suis américaine, passeport américain laa yor. Man américaine laa, je suis américaine. Riiru Sénégal sama gat newu ci. Tey bu waa Iran sànni woon bombu Sénégal, bu sénégalais yi di dee sax sama gat du ci ne. Maa ngi fii ci États-Unis, 20 ans ñëwuma ci seen dëkk ba. Kon aw maa ngi yéen affaire. Su ngeen di xeex ay góor jigéen kay, génne leen ci sama bopp. Su ngeen di xeex ay góor jigéen, sama gat nekku ci lu ngeen ma ci tuddee. Ba Mami Kia naan la mbaaya imaam kan, am naa droit ma kaf ak moom. Imaam kan daf maa lakkal.
Live fu Kaliphone la may fekk di yóbbu sama fit wi. Su ma naree wax Imaam Kan naan sëñ Pambaay, Pambaay, Sambata Njaay, patati patata, Pambaay, Pambaay, Pambaay. Imaam Kan lakkal ma. Xaaral, tappate leen live bi, tappate leen live bi, parce que dañoo foog ne robot mooy wax. Tappate leen. Imaam Kan daf ma lakkal, Imaam Kan daf ma lëjal. Léegi pour ma tëj gémmiñ gi, ma ne ko: Imaam Kan, yow dama laa nopp pour mën a koo tiital. Mais xam nga ni man su ma demee bay nopp, du ma nopp paa. Imaam Kan paa la. Man ana Imaam Kan? Man dinaa nopp paa yi ñu lay ñooxal. Paa yi dañuy ñoox di paa yi dañ koy jàpp di ko ñoox, di ko ci bës, di ko ci ñoox. Loolu daa tax nga war koo jël di ko dagg, di ko capturer, teg ko ci sa biir live, naan moo wax Imaam Kan chéri koko. Imaam Kan, yéen day bëgg ngeen gis sama far ak ki ma nobanteel. Dinaa leen ko wan nag bés bu ma leen wanee ki ma nobanteel rek ngeen yuuxoo, ngeen gis ko rafet. Barke alxuraanu karim, ay bu ma leen wanee sama bopp, ay bu ma leen wanee sama bopp ngeen yuuxu. Laaj ma xale yi, laaj leen ma xale yi ma xam, laaj leen ma xale yi ma xam. Ah, aka maa mën a ting nag, mën a ting lu jekk, mën a ting lu rafet, mën sama mën a taali. Ay may toj seen cottu ndey de, may tegal seen ndey de. Bu leen yëngal sama saxi góor jigéen bi baax na. Xale yaa ngi daanu. Léegi nag coow li jeex na. Dem leen ci Pascal, ngeen ne ko Mbaye nee na yow la nopp. Coow li jeex na. Temps yi je déclare l'amour à Pascal, parce que photo Pascal bii ma jàkkaarloo di ko xool, maa ngi miir. Pascal nag, kaay nag moox la, bu ñu dajeek yow nga may songu xeex de. Lu leer laa la wax, maa ngi ñëw France, maa ngi dagg bi ñëw France. Bu ma ñëwee Champs-Élysées lay wàcc, dinaa def vidéo. Ñëwuma nag 18e, ñëwuma Château Rouge, ndax foofu dof yee fa nekk ak ñu salte ñi. Waaye su ma wàccee Champs-Élysées dinaa def vidéo ne leen maa ngi Paris. Su ma nekkee Paris, yootal ndànk ñëw seet si ma, waaye bul ñëw di xeex ak man, parce que ku xool sa loxo yu wow yooyu xam ne koo kurpeñ da ngay toj R4 bi. Koo kurpeñ R4 bi ngay toj, parce que yax kese nga yor fi mu nekk nii. Yaa ngi yor ay yax yu dëgër këj, parce que yàpp yu waroon nekk ci sa yaram bi yëpp mi ngi ci sa biir koy yi. Koy kese nga. Pascal, ku la xool xam ne sullu nga, sullu maam yu njëkk yi yooyu nga yor, sullu maam yu njëkk yi. Gis ngeen Pascal, yéen a ngi xool photo bi. Sullu maam yu njëkk yi la Pascal yooyu, mooy koy yu dijj yooyu am yàpp ba pare, am ay sidit yu traversé ba pare, bopp koy yu rëy yooyu nga xam ne pax bi day yaatu, mun nga ci dugal sa baaraam. Yooyu la Pascal yor. Waaw, te un, deux, trois, Pascal dalay seex, fóon la, macc la, seex sa loos bi nga naax, yëkkati li nga yor yëpp nga jox ko. Waaw, léegi nag bu ma ñëwee France dinaa la seet si, teral la, coow li jeex, jàmm ne ñooy. Chaîne plaqué bii nga takk mi ngi yëbb ci sa baat bi. Dinaa la may chaîne ooru góor bu mag. Chaîne or laa lay may. Xaw ma nag ku ma la koy joxal, xaw ma Wally Seck laa koy jox mu jox la ko, xaw ma Faramarin, waaye dinaa la may chaîne ooru góor bu mag. Soo amee mbokk bu nekk Dubaay, nee ko Mbaye nee na daf may may chaîne, ma jox la chaîne bi ngay takk ci or yi. Waaw, montre bii nga takk, ku ko xool xam ne takk ku ma la ko or yi. Waaw, nga takk ci montre premier, ma takkal la chaîne montre jamaa bu rafet, may la montre or sax war a Rolex, ma defar la. Yaa ngi dégg? Léegi nag jàmm nee na ñooy, coow li jeex na, riir gi jeex na, maag Pascal jeex na. Moo ma tooñ te moo ma tooñ, Pascal moo ma tooñ. Man ba Pascal commencé wax ba tey, man musuma dugg live fam. Man xaw ma ne sax Pascal day live, parce que dañoo bloqué wante musuma dem live fam. Mais tey bu ma toogee teg samay tufe di lekk samay soos, xale yi woo ma: Mbaaya. Ah, ma ne ah, ñu ne ma Pascal mi ngi lay taf. Ma ne Pascal, kuy Pascal? Ñu ne ma benn caga bu tudd Mami Kiya moo fa nekk. Pascal teg say audio. Ma ne non, Pascal, man lu ma joteeg Pascal ba mu war maa taf? Lan laa joteeg Pascal ba mu war maa taf? Lan laa joteeg Pascal rek ba Pascal war maa taf? Ma ne ah, xaaral ma dem ma déglu audio bi. Ma déglu audio bi, ma déglu audio bi, gis Pascal di wax ay bal naan man damay promouvoir xale yi pour woo leen ci góor jigéen. Man bu ma Barke alxuraanu karim, bu ma woowoon xale yi ci góor jigéen, yéen Sénégal, seen doom yi ku juddu day nekk góor jigéen. Ak maa mën a promouvoir te mën a xam naka la ñuy dugalee nit ci góor jigéen, waaye defuma ko. Sénégalais yu ndóol yi nga xam ne lekkuñu, naanuñu, amuñu dara. Sénégalais yi fii nga xam ne boo leen joxee 1000 francs ñu katt la, boo leen joxee 5000 ñu fanaanal la, nga jox leen 10 000 ñu ñëw dëkkal la. Sénégalais boo leen joxul dara sax, ne leen kaay leen ñu kattante, dañuy kattante. Sénégalais yi nga xam ne c'est des pervers sexuels, suñu gisul jigéen dañuy dem fayi caga, suñu gisul caga dañuy katt seen moroomu góor, suñu gisul seen moroomu góor dem katt xaj yi, suñu gisul xaj yi dem katt fas yi, suñu gisul fas yi dem katt nag yi, suñu gisul nag yi dañuy dem katt xar yi. Muus yi lañ dul katt ndax muus yi dañuy xosiwaate. Sénégalais, xoolal léegi nii ñu ngi taxaw naan ay góor jigéen yu am 14 ans, 13 ans, te loolu musul am. Ñun sañu jamono góor jigéen 18 ans nga daan am sax, 17 ans. Xale yi ay 17 ans, 18 ans. Léegi góor jigéen yi, Mame Matar Gueye seen maam jàngal na leen góor jigéen, ñu nàmp ci weenam yu lax yooyu ba nekk ay góor jigéen yu màgget. Xale yi léegi koo wax mu nekk góor jigéen. Xoola démb benn ñekk la ñu jàpp muy tëddi ay xale yi, ñekk la ñu jàpp muy suppositoire moo daan xaj ci sa taati, te suppositoire da daan niin. Léegi xale yi sullu sax xaj na ci seen taati. Xale yi ñu jàpp leen ñeg bi di leen katt suba ngoon guddeeg bëccëg, te buñ demee duñ ko wax seen yaay, parce que ci daara yi lañ leen di katte, ci centre yi lañ leen di katte, kilifa yee leen di katt, sëriñ yee leen di katt, ñiñ leen dénkaane leen di katt, seen nijaay yee leen di katt, seen mag yee leen di katt. Xale yi dañ leen di abus sexuel, parce que Sénégal c'est un pays sexualisé. Ngeen dem ba tàmmal ñëpp góor jigéen, xamal leen lan mooy góor jigéen, ñëpp xam ko, miin ko, mu dugg ci seeni deret. Góor jigéen day gën a bari. Xoola, du criminaliser nañ góor jigéen. Saa bu ngeen xëyee ñu ne leen jàpp nañ góor jigéen bu bees, di ngeen tëj ñëpp ñu dem ci kaso bi nag di fa kattante. Waa kaso bi kay ñooy kontaan, kaso bi ñoom ñooy bég, kaso bi moom ñoom ñooy kontaan, kaso bi moom ñooy dem. Xola, gëj nañoo gis taat, gëj nañoo gis pax, dem di kattante firi la ñuy def. Ngeen taxaw naan Pape Mbaye mooy promouvoir. Man lu may promouvoir? Man promouvoir ma Amérique gii, ma ne promouvoir ma dëkk yu am maanaa yi, ma naan Sénégal lay promouvoir. Man Sénégal bu ñu nekkee góor jigéen, loolu sa pour su ci sama gat. Sénégal bu ñu nekkul ay góor jigéen, loolu lu ci sama gat. Man dew ma Sénégal, je n'ai rien à foutre au Sénégal, je n'ai rien à besoin au Sénégal. Man Sénégal ba muy neex sax bugguma faa dem, rawatina tey ba mu naqaree, ba nga xam ne doomu sénégalais yi dañuy jël ay gaal di dem ci dëkku tubaab yi, ñu leen di dàq, ñuy dem ci dëkku naar yeeg fu ne ñu dem fa ñu leen di dàq. Muy wane ne Sénégal neexul, parce que koo waxal dana naan bugguma réew mi, réew mi dafa torox. Sénégalais koo laaj mu ne la dëkk bi dara baaxu fi. Man nag dëkk bu baaxul, man dinaa fa taxaw sangoone biram jigéen. Dinaa taxaw ci dëkk bu baaxul bu amul dara, naan dama fay taxaw pour ni ma Yàlla teralee ak ni ma jongomaa rafet, macha Allah, yor sama teraanga. Ma wàcc Sénégal war a takk 2 kilo or, ñuy këf sama caq yi, ñii di dagg sama montre yi. Ma gaare sama Mercedes buy jar 30 millions, ñu toj pono yi, toj verre yi, ak ni ñu iñaanee, këf samay portable. Soxor topp la ndiiraan. Pour lan? Man duma sarax sama bopp samay noon. Man je ne suis pas quelqu'un qui se rendre à mes ennemis. Man duma jox sama bopp samay noon. Man duma jox sama bopp samay noon. Man samay noon duñu ma gis, samay noon duñu ànd ak man, samay noon fu ma taxaw duñ fa taxaw. Man sénégalais bu ñu ma gisee sax, la plupart sénégalais bu ñu ma gisee sax, Amérique gi sénégalais yi may gis bariwul. Dégg téléphone la ma sénégalais. Man sénégalais bu ma gisee, la plupart Dubaï sax lay dem, sénégalais yi di ma gis nii, te loolu sax dama koy daw. Sama yaay Fass Cissé ma nekk Dubaï, dama koy daw, mais du ma ko mën a daw parce que comme sama yaay la, rafetul sax may dugg Dubaï te du ma gis. Mais damay ñëw, du ma koy bëgg sax woo, parce que xam naa ne su ma ko wooyee ma fekk ko foo xam ne sénégalais yi dañ fay ne, te man bugguma di dajaloo ak sénégalais yi, bugguma di dajaloo ak sénégalais yi parce que dama leen xam-xam seeni jikko. Ngeen taxaw naan Pape Mbaye Sambata Ndiaye patati patata. Génnal ci man Pascal, génnal ci man, génnal ci man, waaw, génnal ci man. Xulootuma, xeexuma, comme bàyyi nga, bàyyi naa. Dee ma wooye maam, ma naan la chéri nen ne tuuti, maam booy, ma naan la nen ne chéri bébé. Waa kay, Maam, ma ni la bébé. Su la Mami Kiya caga bu toj cottu ndeyam boobu ruuxee ba nga duggaat ci man, dina ñaaw te bëgguma mu ñaaw. Yaa ngi dégg? Déggal Fatou Cissé nee na bàyyi naa loolu. Man mi sa yaay sénégalais, merci. Su ma ñëwee tey Dubaay, du ma la woo, Fatou Cissé. Yow Fatou Cissé, su ma ñëwee Dubaay, du ma la woo, du ma la seet. Loolu moom bu yaboo mu leer la, parce que yow yaa may yóbbu ci sénégalais yi. Te yow gis nga yow sénégalais yi niñ lay def. Yow Dubaay, sénégalais gënu la faa baax. Dubaay, sénégalais gënu la faa am maanaa. Dubaay, sénégalais ëpp la fa yërmande. Dubaay, sénégalais yëpp ëpp la fa teraanga. Nga yàgg a def ci sénégalais yi lu baax. Waaye xool tey sénégalais yi ca Dubaay, seen noon numéro 1 mooy yow Fatou Cissé. Te man su ma ñëwee Dubaay, nga jël ma, sénégalais bu ñëw nga ne ma mbaaye dimbalil kii, mbaaye joxal kii, mbaaye defaral kii, mbaaye kii dañuy këyitam, mbaaye kii këram, mbaaye kii nangam, mbaaye Sambata Njaay, mbaaye patati patata. Man sa xaalis bi du problème. Dama ne man xaalis bi du problème. Mën naa yëkkati sama xaalis may ko sénégalais yi, c'est pas un problème, parce que man ku ma xam-xam ma ci joxe. Mais jikko yi ñu yor moo ma neexul, moo tax dama leen di sori. Sénégalais yi nekk Amérique moom zéro faute sans défaut, ay ñu baax lañ, aw ma ci kenn problème. Mais sénégalais d'extérieur yi aw ma ak ñoom affaire, parce que ils sont méchants. Yaa booy, gis naa la nag yaay, booba maa ngi gàmmi nag, ngay xuloog Ramzi yàngoo nag yaa booy nag, te Ramzi sa doom la nag, Ramzi sama rakk la nag yaay nag. Loolu erreur la woon rek yaay, bu mu amati yaay, loolu bu mu amati nag yaay. Dinaa woo Ramzi sama doom ji. Yow Ramzi da nga ko bëgg te loolu xam naa ko, yaa ma ko présenté woon. Ramzi tamit bëgg la, ngay yaayam. TikTok moo bon rek di jaxase nit ñi. Waaye yow Fatou Cissé amoo benn problème. Yow xolu jamaa nga yor ba pare, muñkat nga. Yow ku la moytul nga dugal ko safara. Yow Fatou Cissé, yow nit kese nga. Waaw, bul di xulooti ak ñoom say doom. Waaw, bul di xulooti ak say doom. Ramzi sa doom la. Waaw, keroog maa ngi ko gis Gàmbi, sama xol bi naqari. Waaw, Ramzi tamit, Fatou Cissé sa yaay la. Waaw, daan na la téye naan ma mbaaya, ma ne ko mu naan ma sama doom jaa ngi nii di ànd ak yow, bëgg la nga rafet loolu, bul nangu kenn jaxase la ak sa yaay Fatou Cissé. Fatou Cissé xol bi dara newu ci, jàppalul kenn lu bon mbaa lu ñaaw, nit ku kese la. Waaw, nit kese la. Waaw, man moom xam nga ni ñeme ko moo tax ma jël ko def ko sama yaay. Moom Fatou Cissé, lenn rek moo ma metti ci moom: su ma ñëwee, sénégalais yi muy dajale ñu may gis, te man bugguma sénégalais yi di ma gis. Waaw, bëgguma sénégalais yi di ma gis. Mais Fatou Cissé bu doon maak moom kese, mën naay fanaan këram Dubaay di fa yendu subaa ngoon, guddeeg bëccëg. Mais Fatou Cissé bu ma ñëwee mu dajale sénégalais yëpp, ku ne mu ne la mbaaya diw ndel fa laa sopp. Sénégalais yi ku may wër sax ne daf maa bëgg rek, Fatou Cissé ngay waxal. Su ko defee mu ñëwee mu jël téléphone bi: ay mbaaye ojool ma kii, mbaaye wuyul ma kii, ay mbaaye waxal ak kii, mbaaye waxal ak kii. Ma ne ko xeeti mënuma koo bañal ndax suma yaay la. Donc c'est ça, donc c'est ça. Mais daal coow li jeex na. Il fait 11h30. Lem fii mooy yóbbukaayu xaalis bu leer bi. Ku bëgg a dox sa xaalis, ku bëgg di dugal xaalis, demal ci lem fii. Soo demee ci lem fii, tabaar fakàlla macha Allah, nga dugal sa xaalis. Waa lem fii ñoom dañ lay defaral xaalis bu baax, defaral la reet bu baax, nga mën a dugal sa xaalis, tabaar fakàlla macha Allah, yónnee ko te doo ci am benn fii. Waaw, donc nag Nogay Kara, Nogay Kara, namm naa la de. Nogay Kara, Mame Ndiaye Savon dafa dof wala day dof doflu? Man lii ba tey gëmaguma de. Mame Ndiaye Savon dafa dof wala day dof doflu? Loolu tamit beneen kaala de. Ah, mani Mame Ndiaye Savon dafa dof wala day dof doflu? Loolu tamit dinaa ko lijjanti de, parce que man Mame Ndiaye Savon ni muy waxee fu yow dama ne waaw, ñëw leen jàll yi, maa ko moom, 2500, 3000 laa ko doon jaayee, léegi 2000 laa koy jaayee, maa ko moom. Yow dama ne ah, Mame Ndiaye day dof doflu wala dafa dof? Loolu man mënaguma ci siif parce que wóorugul. Sénégalais yi nag mën nañ la dofloo. Xam nga Alima Gaaji nii la doon def, ñu naan dafay dof doflu te fekk dafa amee dépression ba mu xëy dee. Te Alima Gaaji dañ doon wax naan moo ko tey. Mame Ndiaye Savon nag gëmaguma ko parce que Mame Ndiaye joué kat la.
Xaw ma nag lu muy def, xaw ma pikiir lañ ko pikiir, xaw ma, waaye daal bu ma bugguma nag mu leer ma, bugguma Maam Ndiaye dof. Waaye fi mu ne daal foog ma dinaa woo yaayam suba, ma xool, ma woo yaay ji, ma wax ak moom, ndax maa mën naa ko woo mu may dof doflu, waaye dinaa woo yaay ji ma xool. Waaw, te maam sénégalais yi mën nañ ko dofloo, ndax sénégalais yi dañu lakkale. Sénégalais yii lekk dañ lay dofloo, comme taxaw xas la nga jël ko di ko téye sa biir xol bi, dañ lay dofloo. Tey man Pascal bu ma xasoon ma téye noppi waxuma ko, loolu daf may def dépression, parce que maa ngi bëgg a tontu, mënuma tontu, kon du ma nelaw. Mais fi mu ne tontu naa ko, tontu naa leen, xas naa leen ba ñu ràpp, sama xol bi sedd na, bu ma tëddee damay nelaw. Donc lii la, yal na leen Yàlla defal jàmm. Ku dem ci Pascal nag, man mënumaa gis laay fam parce que dama ko bloqué, ma nelaw dee ndax bloqué benn yoon la. Ku fa dem nee leen ko mbaaye nee na comme que nee nga coow li jeex na, jeex na. Laay fal say live, saagaal ñoom Ouzin Keita, saagaal ñoom Djibi Darame, saagaal ñoom Pape Cheikh Diallo, saagaal góor jigéen yëpp, sama gat ñëwu ci, mais génn ci Pape Mbaye. Waaw, génn ci Pape Mbaye. Nañ dem ñu saaga ñëpp. Bu Mami Kiya tudd sama tur ci live fam bi, Babacar bu mu tudd sama tur ci live fam bi, ku ci am loo may wax na dem taali live fam mu xas ma wala mu saaga ma. Waaye buñ ma tuddee ci live fam bi, moom laay génn, moom Pascal dinaa dal ci koom. Na ma bàyyi ma bako, ñu nekk ci jàmm, mu nekk ci jàmm, coow li jeex da sit. Waaw, xale yi nag gis naa leen ngeen def demande, waaye fi mu ne mënumaa jël kenn nag. Les chéris, l'américain loo may indi, dama war a fay ji, dama war a dem tëddi nag, damay fayeeku ji suba. Ah.
Ay lii.
Bébé, looy ndeeti?
Ci loo Ne?
Looy ndeeti? Maa fi yii rek nga bëgg, doomi xaraam ji.
Mbaye, Mame Diarra, xam nga lan moo ko jàpp?
Lan moo ko dal?
Man xam naa lépp, tubaarkàlla, macha Allah. Mame Ndiaye, premièrement, dafa amee déception amicale.
Ah.
Ci ñoom Zal Mbaye, ñoom Dabaax, comprendre nga, ak maman Virgile mi nga xam ne da koo jëloon teg ko ci wetam. Deuxièmement, Mame Ndiaye dafa amee dépression parce que Mame Ndiaye li dal ci kaw moo bëri. Ba pare xam nga Sénégal jamono ji mu demee mu mënul génn, mënul yooxu, mënul wax. Sénégal jamono ji boo génnee, boo waxee, ci kaso bi nga jëm. Li mu téye ci xolam bi moo bëri.
Waaw, loolu la bëgg a tontu bi.
Boole ko ñu war koo boole docteur bu mag pour dépression, ñu jël ko yóbbu ko referé mbaaw, ñu jàpp ko pikiir yaram beeg, pikiir tànk yi, pikiir loxo bi, pikiir ruq-ruqaat yi, fépp lañ pikiir rey yaram bi. Looloo ko jàpp nag.
Ba pare nag am na boo fàtte.
Ban la? Ñëwal.
Ba pare nag mu sëy sëy bu bees, te fu xale la te deret bi daa tàng. Fu di
Mu ngi noonu nag, te fu boo ko gisee xam ne macha Allah.
Wuyu ma.
Moo ko mën.
Fu yàgg naa xiif Maam Ndiaye Savon.
Te fu woo ko mën. Ni ma ko gisee noonu.
Donc Fu xiif googu mu xiif Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye mu ko ràcc rek, fu da ciy tëdd di defar di defar, bu fu bu daanoo sax da ko naan na da xam naa li ma wax, dama ne fu te gis nga am na benn live, yaa ngi fàttaliku bi Maam Ndiaye nekkee Chine.
Ñëwal.
Sénégalais naan ko da ngay tëdd ak fu, mu naan leen tëddu maak fu, te ma yéegoon fa Nogay Kara mii nekk ci live bi.
Mu ngi nii gànc la.
Nogay Kara ñëw naan ko Déglu ma rek, Nogay Kara naan ko Maam Ndiaye, mu ne ko ah, mu ne ko yaa ngi fàtte ba fu génnee sol sorte bi, mu ne ko waaw, mu ne ko ba ma ko xoolee damaa jékki-jékki ñëw rek gis ko, ma xool li ci tubéy ji, ma ne ay Maam Ndiaye, ndakate fu li mu waroon am ci yaram yëpp ci ci tubéy ji la ne.
Nogay doy na rek, nogay mii. Te ñoom ñaar mbëggeel boo xam ne la mbëggeel boo xam ne la ñaar ñu xooñante la, ñaar ñu xooñante.
Xoolal. May ma, Maam Ndiaye ne ko billaay fu kay li ci yaram bi yëpp ci tubéy ji la dem, kon nga xam ne fu waayam boobu Man maa yéeg, ma ne ko Maam Ndiaye, yow ñu ngi lay tuub, maa yéeg lii day tax sénégalais di kii te xa ko xam-xam ni fu kanamam gu waw gu ndaw googu, fu sullu kese la, sullu mag ñu njëkk ñi la yor.
Je me rappelle très bien, Yàlla sàkkal na ko. Lu kese la bu digg bu am
sullu yooyu. Léegi nag te Maam Ndiaye mooy jigéen ñooñu nga xam ne dañuy rëy làmmiñ waaye duñu ñeme góor.
Dëgg la.
Te fu da koy xiif, da koy forcer nag. Maam Ndiaye ngi amee dépression, am problème, te fu moom fi nekk maam da koo lew guddeeg bëccëg, xam naa da ciy bëgg a def di def nag. Léegi nag loolu la maam boole fi mu nekk, moo tax mënatul toog naan.
Kon nag Mbaye, te Mbaye xale la.
Ah yow man Yow yow man yow man Man cagaloog laa, man cagaloog laa.
dafa xiif affaire yi boole ko Mame Ndiaye tamit. Fu daa xiifoon affaire yi, Mame Ndiaye tamit.
Dafa xiif fu fu dafa xiif Maam Ndiaye.
Yàgg naa toog Yàgg naa toog te sëyul moom tamit ndeysaan.
Maam Ndiaye Yàgg naa toog gisul góor.
Sama yaay ji.
Waaw, Maam Ndiaye yàgg na toog gisul góor, te Fou dafa xiif Maam Ndiaye, te ku xool Fou xam ne Fou duy tëdd kat.
Dëgg la.
Te xam nga góor guy tëdd kat, te yo góor goo xam ne duy tëdd lu bari, Fou dara intéressé wu ko, moom Maam Ndiaye kese moo ko intéressé wu.
Dëgg la, dégg naa.
Fou dafa mel ni tey, Fou dafa mel ni tey ku ñu ne kaay dugg àjjana. Fou rêvam moo réalisé. Muy Maam Ndiaye la bëggoon. Xam nga bëgg nit ba xëy mu ne la kaañu sëy, da nga koy xiif. Waaw, man Fou damay ragal sax première koddal bi sax day daanu, deuxième koddal bi mooy mën a dëgër, parce que am na xiif yoo xam ne boo ko xiifee jigéen, boo première bi da ngay teel a sotteeku, deuxième bi nag moom ngay continuer.
Maam Ndiaye nag loolu Nag loolu nag ci lu ko jàpp.
Loolu mën na nekk de, mën na nekk, mën na nekk de ci dara. Sëy bu metti, yaram bi dañ ko Fou da koo dëbb ba mu mokk fi mu nekk nii.
Li kii daal, li kii mu tudd sax, woykat bi Titi ni daan dinaa ko dëbb ba mu mokk. Da ko dëbb ba mu mel ni su la bëgg naan su la dëbb ba mu mokk.
Nga li Titi naan lan? Lu Titi wax?
Dinaa ko dëbb ba mu mokk.
Ba mokk.
Ay waa su la bëgg ba mu mokk.
Bëgg.
Di xool, di xaar, di xeer lu ci waay man, waaye fu tamit dëbb na ko ba mu mokk.
Casino, loo xam ci lan moo dépressé jéeg bi?
FC yërëm bàyyi.
Yow Mbaye, ah man de jot naa benn dossier léegi ci ñu ne dañ ko yóbbuwaat Mbaaw.
Ku ñu yóbbuwaat Mbaaw?
Ah, dégg naa ko de, ci Mimi daal laa ko déggee, benn xale bu góor moo duggoon ci Mimi.
Day duul de, duulkat la.
Bàyyi ma duulkat boobu.
Duulkat ndaanaan la.
Day duul, duulkat.
Ah, ci Mimi laa ko déggee de, benn xale bu góor daal moo ko dugg di ko doxaan.
Mani Kooku nduuleen la dëkk, kooku nduuleen la dëkk, kooku dof bu doog rek.
Ah, Mimi nee na ko da ngay duul de, mu ne ko yow laa saxooloo ndax caga nga.
Kooku dof bu stressé rek toog néegam, gisoo ko muy mel, mu mel ni nag noonu, kooku dof bu toog di duul la rek.
Ah, moom Waaña kii la am, benn mat la ak néeg ak duus.
Waaye gisoo ko ni mu toll, kooku dafa amee dépression, kooku lañ war a yóbbu référé Mbaaw, kooku dof bu mag bi.
Eh, kooku yow kooku américain yi ñu ngi këram, dafa am ñaari ñaari docteur yu nekk këram di ko faj.
Déedéet. Jarul sax ñu koy indil problème. Kooku moom, kooku jarul américain yi di ko topp, kooku moom dafa dof, kooku dof, kooku dafa amee dépression, kooku boo ko gisee rek ak ni mu mel.
Moom ça ne va pas.
Waaw, ça ne va pas. Kooku moom kuy Kooku jarul laay fal, jarul.
Waaw, moom dafa dof di. Non, moom
Jarul di ko, ça ne va pas.
Dafa am ñaari
Déedéet, kooku jarul saaga, kooku wérul, kooku wérul. Gisoo bu génnee, non, kooku wérul.
Wala ba pare social moo ko yor nag, social.
Yee, jarul ta defal dara, jarul ta joteel de. Kooku jarul Jarul joteel, bàyyi leen ko mu
Mbaye daal Mbaye.
Social moo ko yor de, moom jarul ki yel.
Kooku daal dof bu neex la rek bu toog di wax ay waxam rek.
Ba pare xëyu gontu liggéeyul, social la koy jox, di ko jox carte nourriture.
Bàyyi leen ko mani Ba yow dégg nga man ma waxate ay waxam. Dof bu toog la rek.
Déedéet, dégguma ko.
Dof, man doom ji laa yërëm, bàyyi ko rek, dof bu neex la rek bu toog di wax di bërëngu.
Billaay yow doom bi la ñëpp yërëm. Yow dégg naa américain yi léegi ñu nangu doom bi.
Bañ na xola Bañ na ko ba mënul dox, day bërëngu.
Yow Mbaye, xanaa gisoo keroog bi muy live keroog, bi muy live keroog ba daanee keroog doom bi keroog bi muy live keroog.
Day bërëngu. Wérul. Bu leen ko fi sax tudd, Bu leen ko tudd léegi daal.
Dégg naa doom bi américain yi léegi ñu jël ko.
Léegi daal Lem fii.
Déedéet, léegi kii Changé débat, ñu ñëw ci kii.
Nañ changé débat parce que dañ koy may Dañ koy may buzz.
Sama yaay ji.
Dama ne léegi waa lem fii ci boppam ñooy kii bu baax bi, ñoom ñoo yor site bu baax bi nga xam ne Envoi bu wóor bi.
Envoi bu wóor bi.
Kuy dem, demal lem fii. Ku xamul lem fii nag, boo duggee sama page di nga leen fa fekk.
Man de sama beneen portable laa jël téléchargé ko léegi.
Léegi nag kontaan naa. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, léegi nag maa ngi fay ngeen dem ci live fu Pascal. Bu leen dem di ko bindal Patricia. Bu ngeen demee Mami Kia daal, bindal leen ko.
Pascalina, Pascalina.
Déedéet, déedéet, Pascal moom bàyyi leen ko, coow li jeex na. Ndikku cuun Mami Kia, ndikku cuun ak Mami Caga bi.
Mami Kia, Pascalina.
Caga bi rek wala ndikku cuun. Waa léegi nag coow li jeex na maag Pascal, ginnaaw ay jàmm. Waa jeex na, jeex na. Mami Kia doomi xaraam ji la woon.
Pascal la reine de France.
Waaw, Mami Kia doomi xaraam ji la woon. Waaw, ak Babacar seytaane boobu nga xam ne ñoo
Yow kooku village waa la, kooku moom jarul ngay sonn yow.
Bàyyi bàyyi leen, bàyyi leen ñu continuer seeni live, xeex seen xeex, focus ci li ñuy focus, ñun ñu nekk ci lu ñu
kooku village
Mami Kia caga bee bande bi.
nekk. Waaw, jeex na, jeex na.
Kooku daal village waa la.
Mami Kia caga bee bandi bi. Mami Kia
Xanaa xamoon naa Pascal moom
bande bi.
Nañ ko yuuxoondoo Mami Kia caga bee bandi bi.
Pascal Mimi rek lañ ko war a may ñu sëy ñoom ñaar man.
Caga bee
Pascal ak Mimi war nañoo mën a sëy.
Bee caga bi, Mami Kia woyu bee bandi.